Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziara, te jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, jëwriñu Xaadim Rasul. Ñaan Yàlla suñu borom defal ko gudd fan te may ko wér. Jaare ci nuyoo njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi yëpp. Di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp seen site biir Jant bi TV ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi àndandoo ak waa réseau DTL. Mbokk yi, ñi ngi teewaat tey fii ci Tindodi Husnul Mahab, comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci waxtu wu ne ci diiru weeru safar yi bi mu teeree ba léegi, di ànd ak waa Daara Xasida fii ci Tindodi Husnul Mahab, ñi fi amal ak guddi safar yu am solo ci ndigalu Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Aliou. Moom itam ñaanal ko suñu borom yàgg ko lool te mu ànd ak wér, te di ko waajale bis bu tedd boobu 18 safar di màggalu Touba. Ba tax na kon, comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen saa su ne, ñu ànd ak jëwriñ Serigne Moustapha Niang ak mboolem jëwriñ ñi mu ko àndal, yu góor yu jigéen ñi, ngir leeral ak itam nan la liggéey bi tëddee ak nan lañ koy taxawoo. Ànd ak Serigne Moustapha kon mu leeral comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñooy nuyu ñëpp di leen ziar, di leen ziar si weer bu tedd bi muy weeru safar. Di ñaan Yàlla sunu borom dafa ñu tawfeex baax a baax a baax, dafa ñu ay xéwal, gën fee yàggal lool sëñ Muntaxa Bachir Mbàkke, na ko sunu borom gën a yàggal lool. Mbégum islam yëpp la, mbégum àddina bi yëpp la. Insa borom defal ko dund goo xam ne day kawe njort lool bak Cheikh Khadim. Di ko ñaanal sunu jàmbaar ji sëriñ Cheikh mu sëñ Aliou, di jàmbaar lool, taxawaay Cheikh Moustapha, moom it ñu koy ñaanal sunu borom gën koo dëgëral. Wax dëgg Yàlla, Tindodi moom ñëpp xam ne njëriñam. Waaw, xew indi na fi tali, indi fi làmp ak may nit ñi ay kër. Wax dëgg Yàlla, ñoom it taxawaayam macha Allah, te lépp di mu def ko ngir jëm sëñ Tuubaa rek. Kon moo ngi koy ñaanal moom it sunu borom gën ko fee yàgg lool. Waaw, sëñ Mbàkke, ñoo lay ziar baax, di ziar sëñ Moustapha Niass moom mi xam moo nekk si caméra bi, di ziar sëñ Ablaye Samb. Ni nga ko waxee kon, Daara Xasida moom bis bu nekk bi ñu sëñ joxee ndigal, bis bu nekk rek incha Allah su timis jotee wala suñ jullee gee ba noppi, ñun ñëpp dañuy dajee si jumaa ji, ànd koog daara yëpp ngir fas yéene dundal safar bi, dundal ko si sunna, ndax sëñ Tuubaa loolu waxoon: taxsimoo bi sunnati yaquduna li jannati. Kon lépp looy def si lu baax dafa war a tegu si sunna. Lépp looy defal sëñ Tuubaa da nga ko war a teg si xam-xam, mooy tax maanaam mu mën a jariñu. Loolu tax ñun tamit ñu sañ ñu daara ji, liggéey bi ñuy liggéey nii dañ koy bëgg a teg ko si xam-xam. Te xam ngeen ne sëñ Tuubaa tamit daa fonkoon alxuraan lool. Waaw, ndax dañoo jël alxuraan di ko utoog ay lalu murite, teg ko si kaw parfum nu mu gën a neexee mu ko koy wis, di ko tagg: yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Di ko tagg, teg ko si kaw. Xam ngeen ne moom laataa muy ñëw sax fi mu fekkoon alxuraan jéggoon na day, waaye moom mooy ñëw yëkkatiwaat alxuraan. Xam ne da doon bind kaamil jox ko, mu jël alal ju bari jox la ko ngir terale ko alxuraan. Ba tey ji gis nga Yàlla defal na ko tawféex. Touba da ngay ñëw ñu ne fii mooy këru alxuraan, mooy daaru kaamil. Kon ñoo koy sant baax. Xam ngeen ne Touba tamit bis bu nekk su fajaree ñu wàccee ñaari kaamil, tisbaar ñu wàccee ñaari kaamil, takkusaan ñu wàccee benn. Bi jamono sëñ ba léegi dara ba léegi taxawul. Kon kooku moom alxuraan. Waaw, ndax moom waxoon ne suñu boom may na ma alxuraan. Kon loolu tax ñun liggéey bi saa buñ koy tàmbale alxuraan lañ koy tàmbalee. Sëriñ daara kenn amul seen fay. Sëñ Tuubaa dañ fonkoon lool. Loolu tax bis bu nekk rek ñu jël ñetti sëriñ daara jagleel leen ko. Tey nag sëñ Mbàkke, xam ngeen ne ku ñuy wax sëñ Cheikhouna Diop di sëriñ daara bu jàmbare, moom it bëgg liggéey bi lool. Wax dëgg Yàlla, bi ñu julee timis rek lañ ñëw ñoom tàmbalee di wàccee kaamil yi. Moo ku ñuy wax sëñ Bassirou Gueye, moom it sëriñ daara la, ak ku ñuy wax sëñ Moussa Loum. Ñoom ñëw nañ fi, wax dëgg Yàlla, nekk si alxuraan ba léegi ñoo ngi si alxuraan bi. Biñ noppee, xam ngeen ne daayira Xidmatu Xadim mi nga xam daan nekk si Tawfeex, diggante Tawfeex Tindodi, ñoom tamit ñoo doon njàng-njàng bu neex moom ngeen doon dégg. Biñ noppee léegi 22h30, xam ngeen ne dañuy tànn benn borom xam-xam boo xam si dëkk bi la dëkk tamit, moom mooy def waxtaan bi. Moom ñu tànn ko thème bu am solo, muy topp sa ñaari waajur.
Ban lan la sëñ bi digle, lan la si islam sant. Moom it sëñ Cheikh Ndiaye oustaz moom moo koy waxtaan jamono ñuy wax ak yéen, moom si loolu lañ nekk. Waaye sëñ Mbàkke, ñu wax ne ñun de dañuy gën a santaat baax, ndax bis bu nekk rek nit ñi dañuy gën a ñëw, soxna yi am pas-pas lool si liggéey bi, góor Yàlla am si ndaw ñeeg mag ñëpp di gën a muy gën a yaatu. Kon loolu tamit ñoo ngi si gën a waan ñëpp ñu xam ne liggéey bi bis bu nekk lañ ko war a buñ tàyyi, buñ taay, buñ yokkat. Xam ne kuy liggéey Sëñ Tuubaa da nga war a am fulla si li ngay war a def. Waaw, tey nag ñu ñëw ànd ak soxna yu baax yi, muy soxna Absa Sarr moom mi nga xam moo jiite soxna yëpp. Waaw, ànd koog tamit soxna Ndeye Maguette moom nga xam ne commission administration la nekk, di ko jàmbaare moom si liggéey bi. Ñoom tey incha allah lañ ànd ak ñoom tey si waxtaan bi incha allah, sëñ Mbàkke.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi koy gërëm bu baax te di ko jaajëfal ci leeral yu am solo yi nga xam ne saa su ne ci waxtu yi moom la ñu àndal, mu leeral mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay yi, waaye itam leeral mboolem ñi nga xam programme bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci safar gi ñuy amal fii ci Tindodi Husnul Mahab. Waaye itam sëñ Moustapha, mooy soññee bi nga xam ne war nga koo defaat tam ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ak itam fësal waaye taxawaayu soxna yi ak ndaw ñeeg ñëpp.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Sëñ Tuubaa loolu la wax: yaa axla barri, yaa axlal barri ujulu bari fii kasanaa yi. Kon sëñ bi dafa woo ñëpp, bàyyiwul géej géej, ñëpp la woo. Wallaahu yansuru ni wal xalqu tatbaxu ni fil barri wal baxri za nafin bila dararin. Waaw, kon sunu borom jox na kattan muy mbindeef yi nga xam dañoo nekk si géej gi ak mbindeef yi nga xam ne dañoo jéeri, ñëpp dinañ ko topp. Lu tax mooy dafa am njariñ te bu àndal ak lor. Kon ñun ñi nga xam dañoo dëkk Tindodi, ñun ñi nga xam dañoo nekk Touba, sëñ ba ñuy woo si njariñ li, kon nañ gaaw ñëw si. Kenn bañ si, muy mag muy ndaw, bul xeeb sa bopp, lu baax saa bu ñëwee dañ si war a jariñu. Kon ñoo ngi si woo ñëpp ñu gën see taxaw, góor Yàlla yeeg daara yëpp ñoo leen si woo bis mu nekk. Nañ xam ne Tindodi yii sëriñ bi moom li ko war moo ngi si, saa su ne luy doxal dëkk bi moo ngi si, lépp luy njariñ moo ngi koy fexe ñoddi mu ñëw si dëkk bi. Kon ñun li ñu war mooy ndigal li nga xam ne jox ni ko te ñun tamit ñu fexe nekk si nose ko ñun ñëpp. Kon ñooy woo ku ñëwul, ñoo ngi lay woo nga ñëw. Ku am sa xam-xam indil, ku am sa alal indil, ku am say xéwal indil, ku am sa jëmm sax ñëwal. Kon bàyyiwuñ kenn ndax njariñ kese la. Rawatina ak safar gi nga xam ne wax dëgg Yàlla ni ñu koy dundee, ni ñu koy dundalee, sëñ bi daa bëgg mu nekk safar boo xam ne safar spécial, àdduna yëpp dinañ xam ne Husnul Mahab moom mooy ndeyu dëkk yëpp. Lépp lu ñuy def si lu baax fii lañ ko war a royee. Waaw, ndax am na ñoo xam ne dinañ si départ ay millions, amaana ni ñu koy dundalee amaana du dëppoog dëgg-dëgg ni ko sëñ bi bëggee. Moo tax fii moom daara ji moom daara xasida gi ni ñu koy dundalee mooy lépp tegu si yoon. Waaw, nga xam ne sëñ bi su ne woon jëm jann suñu kaw, maanaam duñ sopp suñ toogin. Kon loolu sëñ Mbàkke tamit ñoo ngi si woo daara yëpp, di soññ ñëpp nañ si gaaw lu baax. Ndax sëñ Abdoulaye daa wax ne sëñ Tuubaa bi mu xamee ne bis bu ñëw dem na te dootul ñëwaat, weer bu ñëw dem na te dootul ñëwaat, nee na saa su ñëw dem na te dootul ñëwaat, nee na si la jël yitteem ak jaamu yàllam ak lépp jox ko Yàlla suñu bopp. Nga xam ne du xëy du gont, nga xam ne weer bi su ñëwee da koy sëf si li suñu boom bëgg ak li suñu boom santaane, ba weer bi suy mujj suy dellu nee na day mujj su saasi, nee na guddi gi tam muy def ak noonu. Kon guddeem musul ne neen, bëccëgam musul neen, yitteem yëpp maanaam da ko doon def si lu baax. Kon ñun tamit foofu rek lañ war a nekk. Xam ngeen ne rabbi asaabihim wala tu rabbi dar faxat. Kon loolu la sëñ bi wax, sëñ bi dafa wax murid dafa war a nekk si yitte, bis bu nekk war a am jot, soo liggéey ba pare ñëwal liggéeyal sëñ Tuubaa. Yaakaar naa kon loolu tamit ñun ñëpp ñoo si war a góorgóorlu baax a baax, ndax suñ ko deful de sëñ Tuubaa dina tànnaat ay jëmm yu ndaw ñoom ñuy def liggéey bi. Gis ngeen safar bi ni nga ko waxee démb, bis bu nekk daanaka ndaw ñee si ëpp, tam mag ñi dañ see war a teew baax a baax, dëgër jëmmal mag ñi, jëmmal ndaw ñi. Kon loolu tamit ñoo ngi koy fàttali ñëpp, ku am sa xéwal indi ko, lu si waaye def sëñ Tuubaa nga ko defal. Sëñ Omar Gelongal Mbàkke loolu la waxoon, nee na xamul lu sëñ Tuubaa tële, waaye nee na fay la, xam na ne sëñ Tuubaa fay la gën a mën. Kon nañ lebal sëñ Tuubaa mi nga xam ne ku ko lebal ker mu fay la guddi. Sëñ Mbàkke, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha ca kon ñu ngi koy gërëm bu baax te di ko jaajëfal. Kon leeral yi am na solo ak itam soññe bu am solo bi nga xam ne soññe na ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi wala boog mboolem gox-goxaan yi ko wër yëpp, ngir ñu gën a mën a sóobu ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Sëñ Tuubaa rek lañ koy defal. Waaye itam kon ba tey ñu ngi ci sama côté, maa ngi ak soxna Ndey, soxna Absa Sarr, moom itam di jëwriñu soxna yi nga xam ne ñi ngi am liggéey bu am solo ñoom itam ci guddi safar yi. Kon dañ koy jox kàddu gi moom itam mu leeral taxawaay bi nga xam ne soxna yi am nañ ko ci guddi yi.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di jiital ci nuyo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér, ba naal yi mu fas yéene liggéeyal maamam ju tedd ja mu def ko ci anam yi mu ko bëggee te ànd ko taalibe yépp. Noonu la ñuy nuyoo sëñ Cheikh Aliou Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te wér. Waaye duñ fàtte tamit suñ wasila sëñ Ahmam sëñ Aliou, suñ borom yokk ko ay leer te taas ñu ci barkeem. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziaraat bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay fii si Tindodi, di ñëw si di ñu ñëw di ñu jàppale ci safar gi. Waaye loolu yëpp dañ koy santewaat sëñ Cheikh Aliou Mbacke, ndax dafa nekk koo xam ne dafa bëgg lu baax, dafa yaatal tamit, ndax saa su ne mi ngi ñuy xamal ne ñun Tindodi lépp loo xam ne lu baax la rek fii la ko yéene, te li ki nga xam ne ñi ko ci gën a mën a jàppale mooy waa daara xaside ji. Kon ñu xam ne ñun lépp loo xam ne Tindodi xaw na koo amuk sooxe rek suñ liggéey la. Maanaam ñu ciy profito di woowaale daayira ci Tindodi gi yëpp, di leen xam ne safar gi moom mbirum Seexul Xaddim la, fu waay manti nekk tamit war nga cee ñëw tàbbisi. Kon ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax, di leen ci woowee côté bu nekk nag, maanaam comme ni ko jëwrin waxee, ku am sa àddee nga indi, koo xam ne sa jëmm nga am nga ñëw teewle ñu, koo xam ne sa xam-xam nga am nga ñëw indil ñu ko. Loolu ñu ngi koy sàkku ci waa daayira yi nekk ci Tindodi gi yëpp. Ñuy tàbbiwaat ci soxna yi di wax macha allah taxawaay biñ am ci daara ji, ndax yaakaar naa man mi suñ borom ni man lañ teg ci kanam ma jiitu leen, ndax ay xar sax buñ àndee dina am menn xar mu jiitu. Ma feeñal seen liggéey foofu rek ni suñ borom bi mu dogalee benn fanu safar ba tey ji maa ngi fiy doog a teew, waaye dafa tax fa ma nekk sama xol da cee sedd lool, ndax teewuma te ñi ngi doxal loo xam ne amaana bu ma fi nekkoon sax xëy na du doxee noonu. Loolu nag seenu njàmbaar la ak seenu pas-pas ak seenu bëgg lu baax, ma leen koy seereel rek yéen ñi fi teew ñu taxawandi foofu incha allah.
Jërëjëf soxna Absa Sarr, dégg ngeen ko comme soññe bu am solo bi nga xam ne indi na ko ci taxawaay bi nga xam ne soxna yi ñu ngi koy amal ci liggéey bu am solo bi, te moom mu ne ca bopp ba. Ca kon ñi ngi àndaat ak soxna Nday Màggat, moom itam bokk ci jëwriñ yi soxna yi, moom itam ñu ànd ak moom mu leeral moom itam taxawaay bi nga xam ne soxna yi ñu ngi koy amal ci jataay am solo yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah ba xaadim rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax yéen waa jant bi, macha allah. Gis nañ ne safar gi bi mu commencé ba léegi yéen a ngi teew, ñoo ngi leen ci jaajëfalaat bu baax, di jaajëfalaat suñu jëwriñ ak suñu jëwriñat yi nga xamante ni ñun moo ñooñu jiite. Amaana jiite am mbooloo metti na trop, ndax daayira bi bëri na ay tuut tànk, waaye ñoom xàddiwuñu benn yoon. Chaque instant ñoo ngi ñuy teg ci yoon, di ñu soññaat, te loolu amuñu seen fay. Ñoo ngi leen ci jaajëfalaat bu baax a baax. Daayira bi nag bëri na ay tuut tànk lool, waaye tuut tànk yu bëgg lu baax la, ndaxte ku ci tàbbi dañuy gis ne dangay commencé am changement, nekk ci xasida yi di nab nabi, ndax boo ñëwee daayira yaa ngi joxe ay lim, yaa ngi yor sa kol, boo nekkee sa kër yaa ngi yor sa kol, yaa ngi jéem a xoolaat sa bopp, te loolu wax dëgg ne Yàlla ak cant la. Te ñoo ngi koy sante bu baax suñu jëwriñ yi ak suñu jëwriñatu yi, ndax amaan ñoom ñoo si jàpp, ndax ñoo nekk suñu ginnaaw di ñu soññ ak yi yëpp. Di jaajëfalaat ñëpp ñoo xamante ni ne ñoo ngi si, ndax daayira bi kat macha allah dama dégg si benn waxtaan ñu naan ne jigéen ñi boo gisee lu sëñ bi woote ñoom ñoo si ëpp, ñoom ñooy ëpp mbooloo, ñooy gën a teew, waaye lu sëñ bi aaye tamit ñoom ñoo si gën a bari. Ndax boo xoolee nekki li ñuy aaye comme ay mèche, ay xeesal, ay wala sol loo xamante ni ne jaaduwul, ñoom en général ñoom ñoo ëpp lu ñu koy def. Waaye daayira bi kat dafa taxaw day loolu kat boo ñëwee si daayira bi ci charte daayira bi li lay taxawal si la bokk, ndax boo tàbbisee si daayira bi nekk soxna dañ naan la nangam ak nangam kat dañ koy bañ si daayira bi, te dañuy gis kooku noonu tàbbi si daayira bi même fekk ne loolu da doon ko def, dangay commencé di bàyyi ndànk-ndànk ba mujj mu bàyyi ko. Loolu kat alhamdulilah lañ si mën a wax, santaat Yàlla bu baax a baax, ndaxte ñoom amaana ñi jiitu si daayira bi wala ñu nekk si daayira bi ñoom ñoo ñu siy nàmpatal, te ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax. Di sant ñëpp ñoo xam ne seen taxaw nañ ci safar gi, nekk waa organisation, seen taxawaay rafet na lool, amuñu seen fay. Di
Su fekkee daa bëgg ku ko liggéeyal, liggéeyal ko. Su fekkee dafa bëgg ku ko liggéeyal, liggéeyal ko.
Su fekkee ne dana la dafa ma nangam, defal ko ko, bul xaar wala bul xool loo xam ne nit ñi ñoo la koy digal nga di ko def ngir yàquteeg àdduna wala ngir bañ-bañi àdduna. Isaa daak ajib, bu la woo gaa wuy si ko di woo nga ne ko maa ngi ñëw waay, déedéet, bul wax loolu. Gaawal daw, gaawal daw, teewal gaaw fa mu la wooyee, ndax ci àq yi la bokk. In amaraka bi amrin fatihu maalam ya'mur bil ma'siya. Su fekkee ne da laa woo ci ndigal, defal ndigal la, ndegam dëppoo naag, ndegam dëppoo wut ak mooy Yàlla. Waaye nag bu la digalee loo xam ne mooy Yàlla moom bu ko def, waaye nag bu la digalee loo xam ne ci mooyul Yàlla na nga def loolee. Ndax dane woon kenn du topp mbindeef ci luy mooy la suñu borom subhanahu wa ta'ala. An yatakallama maahu bi liini wala yatakallam bil kalaamil xaliis. Nga wax ak moom ci njekk, booy wax ak moom da ngay nooyal sa baat, sukku ndànk wax ak moom. Am na ñu bari ñoo xam ne si fi loolu génn nañ seen kër, ànd ak seen soxna, bàyyi seen yaay, dem ci ay appartement ak mère bi kenn mën dëkk ak moom, dafa naqari deret, mère bi dafa def nii. Fekk ne yow yaa bon. Waaye soo baaxoon tey doo génn lu wut appartement di ko luye ay junni, bàyyi sa yaay mu nekk ci ak koral, nga naan même dafa naqari deret, mënta nekk ak moom, kenn mënta nekk moom, daa bari wax ak yooyu yëpp bu mu ci fekk. Ndax bari woon ngay wax sa yaay tenir la, bari woon ba sa yaay tenir la. Kon xaatal loolee. Alaa yad'u bi ismihi, bu ko wooyee aw turam, comme mu tudd Njóoba, ngaan ko Njóoba, mère Njóoba, déedéet. Da ko naan soxna si, sama yaay, sama waajur, loolu nga koy wooyee. Bu dee góor nga ne ko sama baay, sëñ bi, Seex diw, Alaaji diw, loolu nga koy wooyee. Waaye paabeek góor gi, yooyu yëpp kenn du ko wooyee nit. An yamshi xalfahu, mu ne na ngay dox ci gannaawam. Bu ngeen àndoon tey di dem fenn, bu ko jiitu mukk ci àdduna, doxal ci gannaawam. Même su ngeen bokkee di lekk, bu ko jëkk a tàmbali, waaye bu ko jëkk a bàyyi. Moom da ngay bàyyi ba mu tàmbali, waaye nag yow itam da ngay bàyyi nag ba mu lekk ba bàyyi, yow nga door a bàyyi. Ci soo koy dagg, da nga koy daggal li gën a nooy, nga jox ko ko mu lekk ko. Su fekkente ne maa mënu ko lekk nag, nga xam ne leer mënu lekk li nag, nga loola wut fexe nag ba di ko wutal lu muy lekk, di ko fexe ba di ko defal lu muy togg, lu muy lekk, ngir mën a dund dund gu nature. An yarda lahu ma yarda li nafsihi wa yakrahu lahu ma yakrahu nafsihi. Nga bëggal ko li mu bëggal boppam, bañal ko li mu bañal boppam. Yow li nga bañ yow bañ ko, bu ko def lool, defal li mu bëgg ba def, bëggal ko ko, li mu bañ bañal ko ko. Waaye am ñoo xam ne seen bàyyi day bëgg lii, ñu bëgg lee, seen bàyyi day bañ lee, ñu bëgg lee. Am ñoo xam ne seen bàyyi day naan bu dem barab sàngam, bu fa dem, ñu xaar ba paa bi tëdd ñu dem. Seen ne la bu dem barab sàngam, paa bi ne kër gi bu ma génn kenn bu ginnaaw ay ginnaaw reer bu kenn génn kër gi. Waaye gaa góor gi tëdd, mais bi daal ubbil jigéen ji ne ko gaawal daw ba sa papa ñëw. Ku kooku mi ngi koy yàq ci xamu ko. Ci bari na ci trop jigéen ñi koy def noonu. An yad'u lahu bil maghfirati kama yad'u li nafsihi. Da nga koy woo, da nga koy ñaanal njéggal comme ni ko ñaanal sa bopp. Nga koy Yàlla nga jéggal sama waajur, comme ni Seydina Ibrahima waxoon, lu waxoon: rabbi ixfir lii wali walidayya, Yàlla jéggal ma maag sama ñaari waajur. Loolu la Seydina Noox loolu la waxoon. Seydina Noox dana woon rabbi ixfir lii wali walidayya, Yàlla maa ngi ñaan nga jéggal ma maag sama ñaari waajur. Kon yow boo ñaan loolu ngay ñaan. Waaye bu ñaan Yàlla ma Yàlla jéggal de, da nga naan Yàlla ma Yàlla jéggal maag sama ñaari waajur. Seydina Ibrahima ne woon rabbana wa taqabbal du'aa'i rabbana ixfir lii wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul xisaab. Ibrahima dana woon yow Yàlla nangul ma sama ñaan, ñaay maa ngi la nga ñaan nga jéggal ma maag sama ñaari wajur, ak mboolem jullit yi na nga leen jéggal bis ba yowmal xiyaam di taxaw. Kon nee na lii kon lu am solo la mu ñaan sa ñaari wajur. Mu ne nag tarku du'a li waalidayni, mu ne nag loolu yadiqul xaysh.
Jëf mbokk yi, kon di fàttali bu baax, kon ñi ngi woon tey fii ci Tindodi Husnul Mahab, comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci waxtu wi diiru weeru safar bi di teru, di weer wu am solo lool ci jullit yi, rawatina ci taalibi Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul yi. Ñi nga àndoon ak kon sëñ Moustapha Niang, moom itam di jëwriñ ñi nga xam ne saa su ne moom la ñuy àndal, mu indi ay leeral yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci liggéey bu am solo bi ak mboolem jëwriñ yi mu ko àndal yëpp. Tey nag mu àndoon ak ci jataay bi soxna Absa Sarr ak soxna Ndey Màggat, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñuy jiite soxna yi te kenn mënu leen ci liggéey bi. Ñu leen ñuy jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa kon ci kanam tuuti danañ ànd ak sëñ Abdoulaye Samb ci rajo bi, ci direct bi. Jaajëfal leen bu baax, kon jox leen dig daje ndiki suba ak jàmm ci kàttanu Yàlla. Ci kàddu gi Cheikh Mbacke Lo, ci kam ànd ak ci caméraman bi Serigne Moustapha Niass.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.